Ànd ak Sonko, ñun gëmuñu njëriñ loo fekkee, ñun gëmuñu loolu.
Gëmuñu loolu.
Gëmuñu njëriñ loo fekkee. Ñu xam lu ñu gëm. Am nañ suñuy doom, ñun suñu génération yàqu na, am nañ suñuy doom yoo xam ne si à partir de Sonko la réew mi war a defaree ba ilaa yomi diin. Est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax ñu taxaw fi, ñëw fi di.
Ousmane Sonko, Ousmane, doxal, ndax ku booti bukki xaj di la baw, bul faale tuuma yi, waaxul, réew mi gëm nañu la. Ousmane, doxal, ndax ku booti bukki xaj di la baw, bul faale tuuma yi, waaxul, réew mi gëm nañu la. Yow mii ñu yaakaar, ki dog seen buumi jaam yi yatang sun yeeli réew, tee ñu siqib jéego, tiit waru la. Lum guddi guddi muñal rekk, xam ne bët dana set. Aw fen bu njëkkee itam lay mujj mooy dëgg ga. Yoon wi nga jël, ña ko xàlloon ñépp faat nañu leen. Yow nag mënuñ tus ci yow, moo tax sosal nañu la. Bul xàddi, bul tàyyi, yaay yaakaar ji dul mën a tas. Kiy sensé système bu bon bi, Sonko, yow kese la. Ki ngay janool nag, janoog moom metti lay xala def, ngir mbaam la moom, ku ko mos diir mbagg tëj nañu la. Kuy jiitaloo gumba yoonu guddi tàbbi ci pax, kuy dof ba aj mbaam ca kaw wàccee ko mujjuta la. Pëstéef bu dëggu lalak ngëm-ngëm ci biir xoli ndaw, ndam rekk a cay topp. Ousmane, ndaw ñi sas nañu la. Tuur nañ deret, tëdd ci cellule, ñu torturé leen, teewul ñu gëm la ba tey. Seen ànd bi dëgg la, ngir ngemb nañ bari mbër, ñoom ñépp daw nga taxaw xeexal sa réew ci sa ngor. Fuñ geesu gis nañu la, ñépp a ngi sa gannaaw. Bu laajoon sax bakkan, pare nañ xeex ngir sa ëllëgu réew jag, deeke sax ndam la. Ñépp a ngi sa gannaaw. Bu laajoon sax bakkan, pare nañ xeex ngir sa ëllëgu réew jag, deeke sax ndam la. Ñun nag li ñuy doj du yaa tax, waaye bokk gisiin ak bëgg njaam gi la jeex moo tax ñu jiital la. Daa jot ñu jot suñu réew, liggéey ko, ragg daram, reggal ko, tas ab sa yem, delloo France can la. Daa jot ñu jot suñu réew, liggéey ko, ragg daram, reggal ko, tas ab sa yem, delloo France can la. Daa jot ñu jot suñu réew, liggéey ko, ragg daram, reggal ko, tas ab sa yem, delloo France can la.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
La daa jot ñu jot suñu suuf, jot géej gi, jot suñu or, jot gaz bi ak suñu 400 000 yi jot ci ki la, ak suñu 400 000 yi jot ci ki la. Del déglu ay conseil ak sa entourage bala ngaa wax, dee ko waxtaane, del diisoog ñu am ña fulla, tey teggi ndëgg sërëx yéen lal ci yoon yi nga jëm, tey moytu ngir daañu def luñ mën ci yàqal la. Ndaw ñépp yow lañu def seen doole, yaa mën a faj suñ góomi xol, yaa nu doy, ki indi mbég yow la. Foo woote teew nañ fa, loo sumbit ñu tàbbi ca biir, loo mas di laaj joxe nañ. Ñun ñi di xel koom la. Sas nañ la, yab nañ la, xeexloo nañ la, daw waru la xeexal. Sas nañ la, yab nañ la, xeexloo nañ la, daw waru la. Jéngul nga xeexal sa ñoñ ci ngor ba jël ndam la. Sas nañ la, yab nañ la, xeexloo nañ la, daw waru la. Jéngul nga xeexal sa ñoñ ci ngor ba jël ndam la. Sas nañ la, yab nañ la, xeexloo nañ la, daw waru la. Jéngul nga xeexal sa ñoñ ci ngor ba jël ndam la. Sas nañ la, yab nañ la, xeexloo nañ la, daw waru la. Jéngul nga xeexal sa ñoñ ci ngor ba jël ndam la. Jërëjëf Ousmane Sonko, yow mi nga xam ne yaa taxaw taxawaay bi nga xam ne ñun ñëpp la waroon te nga taxawee ko. Moo tax ñun ñi nga xam ne ñun ak yow ñoo bokk lu ñu bëgg te mooy Sénégal, ñu lay xamal ne foo geesu di nga ñu gis, ñu ngi ci ginnaaw di la jàppale saa su nekk. Man Fallou Fall damaa wax Waaye waxaale naa Sénégal gépp. Ñi ngi sant tey gërëm bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.